Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Modou Gaynde Kéemaan toll na ci jamono ji fu ko kenn dul présenté, te du sama làmmiñ bii ngeen koy xamee, ndax li mu def ci réew mi bëri na. Li tax réew mi ku am problème moom ngay xalaat, ba ci bitim réew ku am problème, muy këyit, muy lu mu mënti doon, muy ngóore wala sax lu mu mënti doon, dañuy lañ dañ koy tënk, sa xel du dem ci kenn ku dul Serigne Modou Gaynde Kéemaan. Dañ waxtaan ci moom, Kéemaan googu nga xamante ne suñu borom defal na ko. Lan moo tax turu PDG jamono ji moom la ñuy gën a dégg? Lan moo tax tamit Ousmane Sonko bañ ko malmené dugal ko ci auto police bi, lan la mën a def ci moom? Dinañ waxtaan ak moom ci xam-xam. Ci xam-xam googoo tax ñu bëgg a waxtaan ak moom ci Ousmane Sonko ba tey, ni nga xamante ni noonu la ko kilifa diine yépp di traité, niñ ko koy waxee. Ndax sëriñ bi xam-xam gi nga xamante ni suñu borom may na ko, dina ko permettre tey mu tontu ci xam-xam, ci pédagogie, ñi nga xamante ni invité woon nañ leen télé, ñu toog di wax ci émission boo xamante ni ñëpp di ko seetaan, ñuy dingat sëriñ si. Ndax sëriñ bi am na ci ay révélation yoo xamante ni war na ko ci mën a def, te nag ci xam-xam la koy teg, ci diplomatie. Dinañ tëj ci émission bi. Fan lañ koy tëjee? Mooy kilifa yi nga xamante ni ay griot lañ, ñi ngi doon wax Ousmane Sonko. Ku ci mel ni suñu père Khadim Samb, gis nañ li mu doon wax Ousmane Sonko ba ni di ko gaaruwaale, ba ni réew mi duñ ko jox koy dàmp lu guddi. Waaye lan loolu lan la mën a def ci réew? Mag ñi nga xamante ni ñoom lañ doon, ñoom ci ñoom lañ daan référé wu, ñoom ñooy tourné tey di wax yoo xamante ni tey bu ko xale yi déggee ñoom ñooy dar seen i gémmiñ. Tey sëriñ dina ci def ay révélation, ndax waxtaan bi nar naa gudd, nar naa neex, te tamit xam-xam nar naa génn. Kon sëriñ bi, balaa boobu dañ koy bàyyi moom mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu fépp foo xam ne soppee Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan mi ngi fa toog di seetaan site bu mag bii di Allô Sénégal. Maa ngi nuyu ñaari groupe WhatsApp, mooy groupe WhatsApp bi nga xam ne mooy Fasalu ala zikri in kuntum la taxlamoon, njiit li di Cheikh Keba Silla Al Farouk, ak groupe bi nga xam ne mooy soppee Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan. Maa ngi nuyu biir réew, maa ngi nuyu waa bitim réew yi nga xam ne kenn ku ci nekk bu la gëjee dégg wala gëj la gis nga tourner émission sax, mu lay woo di la laaj lan moo xew, ci lan nga nekk, mbaa yaa ngi si jàmm. Kon ñun ñëpp maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di la nuyu yow Mouhamadul Amin, nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay melokaanam yu feeñ ci yow, ci tur ak si jëmm. Kon ñu ngi lay nuyu baax, di la ziara, di la wax ma wax la welcome wala ma wax la marhaban, ban nga ci soxla rek?
Marhaban.
Marhaban, kon bismillah.
Mi ngi noonu sëriñ bi, macha Allah, mbégte la ñuy am saa su ne rek buñ janoog moom, ndax xam-xam bi nga xam ne subhaanahu wa taala may na ko. Fi ñuy njëkkee mooy ci raar bi. Raar nga jamono ji duñ la gis, ñu bëri nee nañ sëñ Modou Gaynde gannaaw ba ko Yàlla suñ borom defee mu doon borom xam-xam, nekk benn pédagogue, PDG la léegi jamono ji, looloo tax nga raar. Est-ce que mën nga cee dikkal?
Waaw, xam nga Lamine, actuellement nii dafay taw. Te buy taw doo fobeere, day taw.
Olof nga wax de.
Te buy taw doo fobeere. Te dama gis yoo xam ne daanaka bu fekkee Yàlla daf la def kilifa, waroo ko nangu. Loolu mooy benn. Ñaareel bi, bu fekkee Yàlla daf la def nga doon koo xam ne jàngalekat nga, di jàng tey jàngale. Ñi nga jàngal, pour nga xam ndax mën nañ wala déet, faaw nga bàyyee leen géew bi tuuti. Faaw nga testé leen tuuti. Te actuellement aussi nit ñi dañoo nangootul nit ñi seen may yi. Maanaam àdduna bi. Fañ jàpp ñëpp tënk dugal ci mbuus na ñëpp xem, te ñëpp xemuñ.
Ñëpp yemuñ.
Parce que bu ñëpp xemoon xam ñu gédd seen cër. Léegi nag pëcc xoo gi, man barki dee moo njaay rek am na ku may jëflante koo xam ne mu ngi Amérique, mu ngi US, mën naa ko bañ a tudd turam. Xam ne bu seetaanee dina xam ne moom laay waxal. Dañoo am lu ñu waxtaanee maak moom. Mi ne ma: "Mais sëriñ bi, nga baal ma de, mais lan moo tax même méthode, même système?"
Dëgg la.
Te duñu am résultat. Ma ne ko: "Diw mi ne ma naam." Ma ne ko nag xunxunóor ak jaan bu ñu leen di tëkkalee dañoo màttandoowut. Nit ñi xemuñ te duñ mus a xem. Fa am ñoo xam ne nii fañ nekk ci carte gi, nekk ci carte gi, nekk ci carte gi, ba nga xam ni fa ñuy xool ñi ne ci dëgg, ñi ne ci xaqiqa. Ñu xool nañuy waxee, nañuy doxee, nañuy solo, ñoom ñuy jéem a waxee noonu, di doxee noonu, di solo ñooñ, di solo noonu. Léegi nag da ngay gis ne affaire bi dafay xaw a nuroo.
Dëgg la.
Da ngay jàpp ne benn la te fekk du benn.
Roy du nuroog piir.
Waaw, ndax salaat ak ñax a ngi nii, ñoom ñaar dañoo nuroo, ku weddi bi nee garal nga ñam.
Lu wér nga wax.
Di nga xam lan lay saf. Comprendre nga? Léegi nag actuellement Sénégal moo toll foo xam ne dafa naqadee waxee. Ñi warta wax ñooy wax.
Ñi war a wax waxuñu. Parce que ñi warta wax ñoo jot ci waxukaay yi di wax. Léegi ñi war a wax jotuñ ci waxukaay yi, waxuñu. Loolu moo tax pëccëxoo gi bari. Loolu nag boo bëggee ñu wekk la, jox la sa cër bi nga moom, xam ki nga doon. Fa ngay retiré wu nekk ci yeneen. Am ma PDG bi. Yàlla moo ñu nattoo ñun.
Ndeysaan.
Ku ñu xam xam ne ñun ay facteur de développement lañ.
Lu wér.
Ku ñu xam xam ne ñun teeguñ fii di lekk yàpp, di naan meew, nekk ak soxna yeeg yooyu. Ñun nekkuñ ci yooyu.
Ndeysaan.
Ñun am na Mouhamadou Lamine.
Waaw.
Su may liggéey, su may wàcc suma kër nii di liggéey, am na ñoo xam ne dañ may gis nuyu ma ba pare ne ma ana sëñ bi. Wallaay ci ay client. Nuyu ma, waaw, ci melokaan gi, nuyu ma ba pare ne ma ana sëñ bi. Parce que dama koy takk ba mu teeng dem liggéey en tant que PDG.
Waaw.
Lii ma nekk nii muy wàllu ñaan Yàlla gi, nattu la bu ma Yàlla teg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Lu ma ci man. Comprendre nga?
Waaw.
Looloo tax nag taluma ko, taluma affaire yi daal, taluma pëcc xoo gi nit ñi nekkee ak yooyu, taluma ko. Man maa ngi ci yeneen. Di def suma ay chiffre d'affaires, ay xaalis bu bari daal boo xam ne ñeme ma ko wax ci internet bi.
Macha Allah, am na solo ndax léegi da nga tudd ne suñu borom moo la nattoo li nga nekkee di jaamu Yàlla, tax ñett daje ci yow. Ñu ne muy ci tur bi, nee nañ sëriñ, nee nañ gaynde, nee nañ kéemaan. Ci sëriñ bi la ñuy dikk, lan mooy sëriñ? Ndax tuddeewoo ko sa bopp, ñi nga jëflanteel ñoo booloo ne la sëriñ bi, ne la gaynde gi, ne la kéemaan, ne la borom kéemaan. Lan moo tax ñu naan la sëriñ?
Sëriñ Modou Gaynde, Sëriñ Modou Gaynde borom kéemaan moom, li jiitu mooy sama baay man moo ma ko tuddee. Loolu wax naa ko ci ay émissions yu bari. Parce que dafa am lu mu doon xaar ci man, jamono dox ma gis ko ci man, mu tuddee ma ko.
Ndeysaan.
Nit nag ñëpp d'accord nañ ne adduna bi nit ñi lépp lu leen ump rek kéemaan lañ koy tuddee.
Waaw.
Lépp lu leen ump rek dañ koy tuddee, lépp lu leen lënt.
Lënt.
Te jaaxal leen, kéemaan lañ koy tuddee.
Waaw.
Yow léeg-léeg sax nit tooñ la, nga def lu garaaw, mu ne la waaye Lamine daal yaa kéemaane rek. Yow daal kéemaan dëgg nga.
Dëgg la.
Waaw, su ko defee nag lu kéemaane nag, dafay am mbir yoo xam ne dañ koy gis ci yow, xam ne yow mii da ngaa kéemaane, ñu tuddee la baatu kéemaan bi.
Waaw.
Amaa nag luy sëriñ ak kuy sëriñ. Loolu Loolu émission la woon boo xam ne pour ñu mënoon ko faram-fàcce dëgg, dama doon am 4 waxtu faram-fàcceel la ko.
Sëñ bi defaroo nga. Ndeysaan.
Ndax yée fi nekk sëriñ, këriñ, fëriñ.
Maara day taal.
Sëriñ, këriñ, fëriñ. Këriñ ak fëriñ dañoo dajee ci ndékkeekaay bi. Booyalal këriñ te wuti fëriñ muy mburu, nga ñëw boole kook teeg nga naan wala nga lekk. Ñaar yooyu bu ñu dajee nag, ñaar yooyu bu ñu dajee, ki ñuy woowee sëriñ moo leen di jëfandikoo ñoom ñaar.
Waaw waaw.
Xam nga li ma bëgg a wax? Xam nga li ma bëgg a wax?
Saalum Saalum bi, waaw.
Sëriñ ak këriñ dañoo dajee ci ndékkeekaay bi.
Waaw.
Ki ñuy woowee sëriñ moo leen di jëfandikoo ñoom ñaar ñëpp.
Ñëpp nag, waaw.
Léegi nag sëriñ dafa war a nekk kaatibun, mooy bindkat. Sëriñ dafa war a nekk borom xam-xam. Sëriñ dafa war a nekk ku sell, dafa war a nekk ku jub tey jubal. Nekk koo xam ne aussi buñ la jàkk dañuy xam ne yow mii sëriñ nga.
Waaw.
Ci présentation da nga ko war a xam, da nga ko war a am. Léegi nag maa ngi lay yebal yow ci internet bi.
Waaw.
Qualité yii ma la wax, ci ñum ci dajee ci ñoom ndax bari na am déet. Man de d'accorduma man sëñ Modou Kéemaan.
Waaw.
Sëriñ boo xam ne ñemewoo juute, ñemewoo jiite say waa kër julli timis, ñemewoo jiite sa waa kër julli fajar, ñemewoo jiite sa waa kër julli gewe, mais tisbaar rek nga leen ñeme jiite ak tàkkusaan, parce que doo tari ci kaw.
Doo tari ci kaw.
D'accorduma sëriñ boo xam ne mën ngaa toog ci plateau di wax ba jóg, sëñ diw nee na, sëñ diw nee na, sëñ diw nee na, wala jinne nee na, jinne nangam, jinne nangam.
Yëpp nañ jinne de.
D'accorduma loolu. Man dama d'accord sëriñ bu toog ci plateau di wax.
Waaw.
Ñaari baat ñett yoo wax lay taayee ko alxuraan wala nga lay taayee ko hadis. Ndax maag yow li ñuy waxtaanee nii, yow li ngay wax di ma jox am nga ci part de responsabilité.
Waaw.
Man li may wax di la jox am naa ci part de responsabilité. Lu tax? Parce que waxaguma alxuraan. Mais gis nga fu ma ne xaala laahu taala rek, sama responsabilité dégagé wu na ci. Alxuraan mooy wax léegi.
Waaw.
Dootul man. Léegi ne alxuraan wax ji mu wax, mu arrangé la, mu ñàkk la arrangé, mu arrangé ma, mu ñàkk ma arrangé, wax Yàlla la, amut en tout cas. Léegi nag su fekkee wax Yàlla amut en tout cas.
Waaw.
Waaye jaam Yàlla bi nga xam ne mën naa toog ba jóg, xamut xaala laahu taala.
Mardi.
Demal nga seetaani émission yi ci internet bi, demal. Maa la yebal. Sozo et Zemara Cheikh Ndiaye maa ngi koy nuyu.
Waaw.
Zozo.
Waaw.
Invité na ma ci plateau boobu, maa ko tijji. Pourtant dama ko joxoon ultimatum, dama ne ko woon bul fi invité kenn ku ñëw naan seeka, c'est-à-dire sëriñ diw nee na, sëriñ diw nee na, sëriñ diw nee na. Xam nga tey par exemple sëriñ diw nee na, mën ngaa dem déglu kaset, mag ñi nee nañ, wolof nee na, ñun xaaruñ loolu ci sëriñ.
Waaw.
Xam lu ñu xaar sëriñ? Xaala laahu taala, xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam-xam ak mën a faj ak mën am résultat du ci xel mu neex. Te gars yi xel mu neex la ñuy demee.
Waxtaan bi bu ngeen ko toppee nii lay demee saa su ne, ndax xam-xam gi nga xamante ni borom bi def na ko ak may yi nga xamante ni may na ko, waaye li ko may tamit gëstu ci la bokk. Jamono ji mën naa ni ci gëstu toll nga ci foo xamante ni seet mën naa ni amul ñoo xamante dañ la ci naatable. Mën nga ñëw dikkal ci seet balaa ñoo dugg ci waxtaan.
Mouhamadou Lamine, bokk naa si jaam Yàlla yi nga xam ne wax naa ko ci émission bu yàgg la woon booba Tange moo ma invité woon 2S. Mi ngi ci internet bi, nit ñi mën nañ dem xooli ko. Luy nit di bañ ma gis ko, bul ma seetloo. Man seetal naa nit.
Waaw.
Mu defee façon bu nekk. Seetal naa nit mu jooy.
Ndeysaan.
Seetal naa nit mu kott ma. Seetal naa nit mu raccroché ma au nez. Seetal naa nit mu ne dàll xëm.
Allahu akbar.
Parce que luy looy bañ ma gis ko, bul ma seetloo.
Waaw waaw.
Yàlla moo ma dimbalee noo xam ne ma nekk jaam Yàlla boo xam ne amul dara ci àdduna loo xam ne dama koy def wala ma ciy dugg lu dama koy seet.
Waaw.
Noonu la ma Yàlla mayee lépp loo xam ne nii tey yaa ngi ko bëgg a xam ci sa wàllu wér-gu-yaram. Buñ ci jëflantee ma wax la ko. Tey nag en tant que tooguma fi en tant que sëriñ, waaye dama fi toog en tant que PDG.
Macha Allah, ku ko gis ni mu toogee rek xam ni dimension yi may na ko, waaye tamit lu ne may na ko muy PDG. Jamono ji fi ñuy jàll mooy ci plateau boobu nga wax léegi ci Jojo bi, nee nga joxoon nga ko ultimatum.
Jojo daal.
Waaw.
Dafa yeb sénégalais yi.
Moom menn mi.
Yëpp doomu daara yi. Dafa yeb sénégalais yi, yëpp doomu daara yi. Te émission boobu émission bu waroon a neex lay doon. Parce que li tax mooy émission seggukaay la waroon doon segg.
Waaw.
Ku xamut xam-xam doo fa toog. Ku bëgg a def sa marketing communication demal feneen. Waaye fii xam-xam lañ fi waxtaanee. Man maa ngi lay waatal ci Yàlla ne su fekkoon ne xamoon naa ne dina am ñenn ñuñ fa taaj ñoo xam ne xamuñ xam-xam.
Waaw. Waaw.
Man duma fa toog.
Ah.
Te am naa suma ay xarit yoo xam ne nanguwuñoo dem ci émission boobu ndax lool.
Laa ilaha.
Xam naa suma ay xarit yoo xam ne.
Waaw.
Billaahi nanguwuñoo dem ci émission boobu ndax lool. Ndax nee nañu ñoom photo yi boobu rus nañ faa toog.
Ndeysaan.
Keneen ko xamut xam-xam ñëw toog fa di wax waxi picc.
Ku mel ni Oustaz Modou Fall ba mu fa toogee dégg nga la mu wax.
Non, man xam nga man tudduma benn xaj man ci sama émission, man tudduma kenn man. Ku yaakaar ma tudd la ci suma émission da ngay wàcc réew mi, da ngay génn réew mi wala nga wàcc péage bi. Parce que man du ma dimension, tollu ma ci dimension boobu.
Waaw, dépassé nga.
Maa ngi wax daal loo xam ne.
Waaw.
Bëgg naa àdduna bi yëpp xam ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am lum ñu jàngal.
Waaw.
Alquranul karim ji am lu mu ñëw nettali mu leer naññi. Gis naa ci émission boobu am ko fa toog.
Waaw.
Ne alquran amul fenn fu mu indi wala waxul fenn foo xam ne dañoo war a rey ngir objet. Waxul dëgg. Xamut xam-xam. Te soo ma toppee yow miy seetaan wala war maa inkaar.
Waaw.
Di nga xam ne xamut xam-xam. Xam na lu fi xewoon ci Ibrahima alayhi salaam. Ca géntam ga.
Waaw.
Loolu moom ñu bari xam nañ ko sax.
Waaw.
Bi mu géntee dafa gént di rendi doom ji. Mu xëy nettali ko doom ji. Alxuraan a nga koy nettali loolu.
Waaw.
Doom ji ne ko damaa bëgg nga xam ne su fekkee li nga gént noonu Yàllaa la ko dog, Yàllaa la ko digal. Def ko ndax man pare naa pour ànd ak ndigalu Yàlla. Waaye déedéet sax. Firikati gént yi maanaam mu fasiroone yeeg borom xam-xam yi. Wax nañu ne Ibrahima alayhi salaam dafa géntoon pour war a def saraxu xar boobu. Léegi nag mu yaakaar ne pour doom ji la. Waaye continuer xisa bi.
Waaw.
Bi mu demee ba war a lewetal doom ji lan moo xew?
Te tabaski ñëw de.
De lan moo xew rek, lan lañ rendi, lan lañ rendi?
Xar.
Waaw, léegi rendi wuñ foofu ngir objet.
Laa ilaha.
Bàyyil foofu.
Waaw.
Kenn ci maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ko waa Màkka ñett ñettalee sonal ko. Ñaanu niseeru toon niseeram bu rëy ba. Ne bu amee 10 doom dana ci rey kenn jaamoo ko Yàlla.
Jaamoo ko Yàlla.
Ba nes ba affaire ba amee mu bëgg koo fàttali lu ñu fàttali ko waat ko. Keroog bi mu ko naree def waa Màkka dañ ne ko doo ñu indil aada joo xam ne.
Waaw.
Da nga ñuy indil aada joo xam ne ku fi am nangami doom rey ko, ñun loolu duñ ko nangu. Mu ne leen léegi nu ñuy def, mu ne ñu ne ko nañ dem ci satin. Nañu dem ci firikat xaadi. Bi ñu demee ci satin, li ñu def mooy satin def na leen da ngeen di teg xale bi, teg géléem yi, di jël 10 géléem di teg ci xale bi. Ngeen wantale, wantale mooy li ñu daan def ñoom. Seen bant yooyu ñuy wantale.
Saa yu ñu tegee 10 gëléem, bu ñu wantelee bant bi dalaat Xale bi.
xale bi.
Bu ñu wantelee bant bi dalaat xale bi, ñuy yokk gëléem yi di bàyyi, di yokk gëléem yi, di yokk gëléem yi, di yokk gëléem yi, ba ni bant bi bàyyee xale bi ñëw dal ci gëléem yi. Mu ne lii yëpp def naa ko hàddiya. Léegi gëléem yooyu.
Waaw.
Waa léegi gëléem yooyu dañ koo rendi ngir lan? Objet amoot amaatu, objet ñëwaatut.
Waaw.
Waa est-ce que gëléem yooyu duñ ay jaam comme ni xale bi nekkee jaamu Yàlla?
Dëgg la.
Te rey nañ, rawetal nañ gëléem yooyu Ngir xale bi mucc.
ngir xale bi. Waaw.
Te xale boobu sax ndekete moo war a muccal ñëpp, parce que moo war a meññi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waay xam-xam am na waay.
Bàyyil ñaar yooyu, xam naa wax naa la ñaar.
Waaw.
Bàyyil boobu. Nañ dem ci Makka, Makkatal Mukarrama. Am na benn bis bu ñuy wax Arafa. Mooy dañuy rendi di jéggi, yow mi aji da ngay rendi xar yi jéggi. Waaye rendi jéggi boobu ci aj gi la bokk, boo ko defut sa aj du mat. Kon rendi nga ngir Objet encore.
aj gi. La ilaha illallah.
Rendi nga ngir objet. Léegi nag yow mi munta dem aussi, yow mi demul Màkka, loolu ngay def fii.
Waaw.
Fii Sénégal.
Waaw.
Yow bis boobu noonu, bu ñu arafaay ba suba ga, yow doo rendi fii.
Waaw.
Kon rendiwaat nga ngir
objet.
Ñetta ngoog. Wala ñett wala ñaar.
Ñett.
Ñett laa la wax.
Waaw.
Mu des ñeenteel bi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ci hadis bu wér ne bis boo amee gan tur tànk, moo xam bu góor wala bu jigéen, jox ko tur, te bu bis bi dellusee na nga ko lewatalal xar, na nga ko tuural deret.
Waaw. Rey nga ngir objet.
Rendi waatoo ngir
objet.
Loolu mooy ñaat, du ñeent?
Ñeent.
Bàyyil ma jox la juróomeel, ma yem fa. Su ma demoon sa émission bi du jeex.
Du jeex.
Yonent Yàlla Yuusufa.
Waaw.
Yonent Yàlla Yuusufa, boo demee Alxuraan a nga koy nettali lii.
Waaw.
Jamono yi nga xamee ne ni disparaître na, way juróomu góor jaaxle, seetkat bi mu gisoon lim ko digaloon saraxu xaru benn melaloon, rendi nañ ngir
La ilaha illa.
Rendi waat nañ ngir objet. Kon bala ngaa toog di wax ñu jël baatu ustaas dëppee la ko, na nga fekk nga xam xam-xam wala nga gëstu ji.
Ay waay, dem leen jàngi waay.
Su fekkee nag da ngaa bëgg a teg sa xam-xam ci Laxdari yu ak xosmaa yu rek, yow Alquran maîtriser woo ko, Ibnu Azir bi jàngoo ko mu jeex, lawal ak ay Ibnu Durey doog yooyu moom kenn waxatu ko, nga bëgg a ñëw toog di attewoo attewu islam wala di wax ci islam wala di wax ci sariya ne a sariya waxut ne dañoo wax rendi, waaye waxuñ pour rendi pour dara. Loolu ku ko wax xamoo xam-xam, te man maa lancé ñëpp défi ci loolu. Ku ko wax ne bëgg ko dàq, waxoo dëgg, li ngay wax wérut.
La ilaha illallah. Ay waay, ñi
Bàyyil ma tëj foofu bala maa lekk sa émission bi.
Waaw.
Bi ci topp mooy kenn du toog ci der di jëw yàpp.
Waaw, di jëw yàpp.
Loolu du dem, ñun duñ ko nangu. Loolu duñ ko nangu. Lamine, munoo nekk xaritu sëñ Modou Kéemaan, muy tooyal sa ceeb, di la jox ci jasnaar yi ngay sol, di la may xaalis, di la may ay jigéen, ngay nekk ak moom. Léegi nga bëgg a xar xas xalab beneen sëriñ.
Déedéet.
Te yow ki lay taral ab sëriñ la.
Ab sëriñ la.
Léegi nga ne da nga dem ñu laaj la kan moo man, nga joxoñ sëriñ boobu. Parce que mooy sa intérêt, si sa intérêt la nekk. Waaye laataa sëriñ boobu yaa ngi woon ci beneen sëriñ. Ngeen yàquwante ci dinaa la may oto, duma la may oto. Mayut ko oto, mu bàyyi kook dem ci beneen sëriñ.
Lëndëmal nga ma de.
Léegi nag bëgg a toog ci der na da ngay jëw yàpp, loolu dafa mën a nekk. Te yow ci li sëriñ si nekk ci nga nekk.
Te loolu lépp ci émission Jojo bi la amee.
Wallaahi ci émission bi la amee, wallaahi na nit ñi dem seetaani ko. Kenn du toog ci der di jëw yàpp.
Déedéet, déedéet.
Bu fekkee da ngaa lëndëm, waroo di dugg ci jafe yi tey jaami Yàlla yi. Waroo ci nekk. Parce que yow déjà yow setoo. Ku setul warul laal kenn ku naan ko yow naan yow diw setoo.
Kan moo setul foofu?
Non, xam na boppam. Li may wax nii am na ñoo xam dina leen naqadi trop, parce que man samay nit bugguñu lii, mais nag su ma noppee dafay ëpp.
Dëgg la.
Ñu bari dañ fi traversé di ñu jam ay muul ak di ñu jam ay xeer, ma noppi. Te ñi war a noppi ñëpp waruñu noppi. Man dama war di leeral pour ñu xam ne li ñuy wax ñoom du dëgg. Su fekkee yow da ngaa nekk ci ay pexe.
Waaw.
Ut benn ingénieur mu defaral la plan daara wala internat. Nga ànd ak ku jigéen. Bureau bureau nga fëgg. Palais présidentiel nga dem, suñu yaay Marème Faye Sall nga dem. Mu jox la xaalis boo xam ne defar daara ji, man su ma joxoon xaalis bu toll noonu, daara ji mën naa koo def ci 3 mois mu pare. 3 at ngay tabax daara mënut a pare. Xam nga ne juboo xaalis bi foo ko dugal?
Fu ne nga wër fa.
Man sëñ Modou Kéemaan du ma bàyyi suma jabar mu nekk ci banlieue bi, ma ñëw cité mixta jël fa appartement durant koor gi yëpp ma fay ndogoo.
Allahu akbar.
Koo xam ne du sama jabar, nekk ak jigéen, man loolu du ma ko def.
Te naan la oustaz.
Waaw, xaw ma nuñ koy wooyee, moom moo xam nuñ koy wooyee. Nañu arrêté rek, nañu arrêté, parce que fii nit ñi dañoo xamante. Nit ñi fii, koo xam kii, kii xam na kii, kii xam na kaa. Nit ñi dañoo xamante ah.
Waaw.
Kenn ku nekk nga say sikki bopp. Bul toog fii ci télé bi nag bëgg a ragg sa bopp, di xas nit ñi. Loolu du ma ko nangu, du jàll.
Du jàll.
Voilà.
Laa ilaha illallah. Foofu point boobu xam naa nañ fa dikkaat, du yàgg dara, waaye fi ñuy jàll ñu bëri dañ la koy jëwee, nee nañ sëriñu Modou Lo nga. Yow yaay ñaanal Modou Lo, yaa ko téyel kurus. Jamono ji est-ce que mën nga ñoo wax ci état wu Modou Lo ci jamono ci mystique?
Ku bañ sa mbokk, say mbokk lëng la yóbbu.
Waaw.
Bu lekk avance am.
Déet wa, ci jamono ji ñu toll.
Lu ëpp 3 at maa ngi koy wax biñ jëlee courant bi ba léegi. Ma ne li ma ci topp di daw daa bari te doyalaguma ci. Daf may neex ma delloo ko.
Waaw.
Neexaguma du ma ko delloo. Ku bañ say mbokk lëng la yóbbu, bu lekk avance.
Ba ci Boy Niang mi mu jël. Boy Niang xale la de.
Non, Modou Lo Xam nga question Modou Lo bi, da nga ma ko waroon teel a laaj avant may dugg ci xaj yi toog ci télé yi di wax.
Waaw.
Su ko defee ma mën la koo tasal ni ma la ko mën a tasalee. Comprendre nga bu baax li ma wax.
Waaw.
Modou Lo, ku bañ say mbokk lëng la yóbbu, bu lekk avance am.
Waaw.
Guddi yii ñu toll.
Waaw.
Ñun Saalum Saalum yi seetaanuñ ko benn yoon. Yàlla moo ñu boole man ak moom, jaarale ko ci ay nit. Comme ni mu ko boolee ak ñeneen.
Waaw.
Comme ni may ñaanalee ñeneen, ma koy ñaanalee Yàlla noonu, mu nekk ku sell, nekk ku baax, nekk ku jub. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Sëriñ yi nga xamante ni ñoom ñoo jàppale Boy Niang ba mu daan Balla Gaye, nee nañ ñoom it bu ñu jàppee Modou Lo, Modou Lo gën a yomb daan Balla
Xam nga, man xaw ma sax ku ñuy bëreeg. Man yaa fi tudd ay nit, man tudduma kenn. Man defoon naa sama pronostic fii, wax la may wax ci làmb jooju. Li ma xam daal mooy kuy jàppale diw ak kay jàppale diw laa ci xemale. Li ma xam mooy affaire bi doyalu guma ci. Te tant que doyalu guma ci, du ma ko joxe.
Est-ce que yow yaa ko conseillé mu bañ a jël Ama?
Xaw ma de, man de waxuma la. Man combat ba dama ne woon gisuma am gi, ñàkk am gi laa gisoon a gis. Parce que ñun suñ jekkul duñ bëre.
Jekku woo leen daal Ama.
Ñun buñ jekkul duñ bëre. Loolu Yàlla moo ko dogal. Buñ la warul, buñ la waree sifaay ba àdduna bi yëpp xam ne sifaay nañ la nag, combat bi day yomb pour mu am. Boo ñëwee ñu dóor la nga wàcc, amul leneen. Daanee nañ fi mbër nu ne.
Waaw.
Na nit ñi reconnaissance.
Waaw, wax nga dëgg de. Contre Boy Niang boobu noonu ci laay des ba léegi, ndax jamono ji Boy Niang toll na foo xamante ni daan Modou Lo moo ko gënal lu ne. Est-ce que yéen tamit couronne bi jaral na leen li mu jaral Boy Niang pour mu jël ko?
Loo topp ay at di ci daw, boo si jotee doo ko foowee, Lamine. Dañu waxante dëgg. Loo topp ay at di ci daw, boo si jotee doo ko foowee.
Waaw.
Te ñaar dinaa la ko wax.
Waaw.
Lamine, bala ngaa xam ne doon noo dëgër, nga dàq janax ba mu ndañum ñett, te kenn du ko seppil dëgg ak digg bopp.
Sëñ bi, li nga wax garaaw na de.
Dafa am ci luñ toog de.
Ci li ngeen toog fa laay dikk, muy xam-xam. Jamono ji gis nañ ni le président Ousmane Sonko jamono ji sonn.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Waaw.
Suñu njaboot yi ñu jot a am. Moo tax rek xamuñu nan lañ leen di def ñoom.
Ndeysaan.
Mais su fekkoon ne amuñ jabar, amuñ doom, moom suñ bopp rek nga xam ne loo def ci gàllaaj du répercuté waat sa kaw. Bari na ñuy wax dañuy noppi.
La ilaha.
Bari na ñuy wax dootuñu wax. Barke alxuraanu karim. Du menace, du dara. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Léegi lañ yàpp saalum saalum yi, léegi rek la. Léegi la.
Dëgg la.
Léegi la, parce que digital bi moo tax ngay jàkkaarloog sëñ Modou Kéemaan, ngay jàkkaarloog beneen sëriñ mu naan la fa xañ nangam nangam reer, ngay yàpp saalum saalum yi. Parce que boo toogee ci émission wax sëriñ si xas leen ba seen xol sedd, nga ne léeg-léeg nga sol sa jàllaa bi dem sangu ji ñëwaat naan ñi mën waxuñu, parce que xon xam nga ni yaa ngi wax di weddi sa bopp.
Waaw.
Ñi man nag ñooñu noonu, paa yooyu ñooñu ñu daan dem.
Waaw.
Seen doom yi màgg nañ.
Te ñu ngi fi.
Te ñu ngi fi. Ku ci noppiwut di nga bëgg a sëy mu tëla.
Ah.
Nañ bañ a noppi rek.
Sëñ bi day wax ba pare ne la du ay menace, ndax dafay alerter. Donc ci Ousmane Sonko la ñuy jëm. Jamono ñi gis nga taxawaayam ci wàllum politique, avenir am ci politique.
Waaw, xam nga.
Ndax kilifa yi ñoo ko gën a sonal jamono ji sax de.
Xam nga kaaw Ousmane Sonko, jàngat laa ciy def.
Waaw.
Boo xam ne bu ndaw la pour ma tënk ko bala maa lekk sa émission bi lu bari. Kilifa diine yi, dañ ko diaboliser ak Ousmane, dañ leen a diaboliser ak Ousmane Sonko. Loolu nag yàgg na am.
Waaw.
Loolu depuis jamonoy Abdoulaye Wade. Ñun bi ñu xàmmee depuis jamonoy Abdoulaye Wade. Ba léegi loolu mu ngi am. Abdoulaye Wade avant muy jot ci nguur gi, kilifa yu bari pour mu jot ci ñoom dafay jafe. Ñu si bari bu ñu demee dañ naan ko fatu nañ.
Waaw.
Son excellence président Macky Sall, avant muy jot ci nguur gi, kilifa yu bari pour mu jot ci ñoom day jafe.
Waaw.
Bu ñu demee dañ naan ko sëñ bi fatu na. Macky Ousmane Sonko mii tamit, kazaalika noonu lay demee ci moom. Nit ñi mënuñu jël Mamadou entre Mamadou ak Mamadou bëgg ko tëkkale, duñ benn. Son excellence mooy président de tous les Sénégalais.
Waaw.
Moo yor lépp. Moo jiite réew mi.
Waaw.
Ousmane Sonko jiite réew mi. Kon Mamadou ak Mamadou la, mënuñu nekk benn.
Waaw.
Léegi nag Beneen affaire bi ci nekk te nit ñi war ci bàyyi xel. Du lépp lay kilifa diine yi di yëg. Man mii di wax ak yow, di jàmm bu xeebu, bari na luy xew sama kër gi te du ma ko yëg.
Waaw.
Bari na léeg-léeg ku ma bëgg a gis bind ma lettre, lettre bi yàgg lool ma ciy doog a jot.
Waaw.
Bari na ku ma bëgg a gis envoyé ma message, message bi yàgg lool ma koy doog a gis.
Waaw.
Léegi nag bëkk néeg yi nga xam ne ñoo nekk ci kër sëriñ si. Nañ ma baal, mais lu jut njaaga ñoom ñooy njaag.
Ñoo ko
ñooy informé sëriñ bi lu dul dëgg, ñooy nekkee ci bunt bi lu leen neex.
Laa ilaha illa Allah.
Léegi nag, yow boo tëjoo, ki nga def sa homme de confiance, lim la indil comme information, loolu ngay gëm.
Waaw. Da nga mën a gëm.
Nañ waxante dëgg.
Waaw.
Mais kilifa diine yi, maa ngi leen di leeralal na leen. Billaahi wallaahi wa taalaahi, fii réew mi jàmm rek moo fi am. Muy ñun sëriñu sa sayxul asraar yi.
Waaw.
Saayibul asraar yi. Ak politiciens yii nekk fii, amu ci kenn ku am intention bu ñaaw ci réew mi.
Waaw.
Mais ñi leen jege nag ñoo ngi diaboliser, ñi ngi yàq, te yàq googu mi ngi commencé répercuté wu ci askan wi.
Waaw.
Kon Ousmane, li ma koy wax na góorgóorlu, xam ne fi ay moromam jaaroon fa lay jaar.
Waaw.
Te nit mënul wax ci àdduna ba du jaar fi ay moromam jaaroon.
Waaw.
Na muñ, góorgóorlu, def ko sabran jamilan, mu jeex.
Waaye ci Ousmane Sonko googu la ñuy des. Bërki démb am na ñoo xamante ni, démb sax laay wax, am na ñoo xamante ni ay sëriñ lañ, def nañ coalition dajaloo di ko wàccal ay kaamil ak yooyu noonu.
Waa, xam nga loolu moom dama ci ànd bu baax a baax, ndax cëslaayal islam bi muy départ, ñëpp xamoon nañ ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na moom ak ay sahabaam ñi ngi doon dajee kër Abo Ibnu Arxam. Foofu lañ daan dajee, fa lañ daan defee seen réunion yeeg seen ensemble yeeg, julli bu jotee dañuy xëcc bunt bi tëj ak nangam nangam. Loolu yëpp xise boobu ñëpp xam nañ ko. Donc noonu ni ñu daan def mooy pour jàkkaarloo ak seeni ñi ñu jàppee ne seeni noonu lañ.
Waaw.
Parce que boo ko xoolee ba ci biir duñ seen noonu ñoom, maanaam ñi tuubul woon. Parce que la preuve en est que Omar, avant muy tuub, seen mën nañ wax ne seen noonu la woon.
Waaw.
Mais du 100%. Bi mu tuubee, Omar bokk na ci ñi gën a jàmbaar ci islam.
Waaw.
Bi mu tuubee.
Waaw.
Loolu boo demee Papa Hadi sax mi ngi koy nettali ci kaset yu bëree bëree bëri bëri. Yàlla na Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana.
Amiin waay.
Su ko defee sëñ daara yi lu ñu def loolu la ñu war a def, parce que ngaan ñaan mooy ngànnaayu jullit.
Est-ce que Est-ce que ñaan googu noonu gënu woon a yey ci président bi?
politique. Waaw, xam nga affaire choix la, problème mu choix la.
Ah.
Am na ñoo xam ne choisir nañ ñaanal président, dajeeg moom CICES, yaakaar naa CICES la woon. Am na ay sëñ daara yu daje woon ak son excellence. Fàttali ko loolu?
Déedéet.
Non, yàggut.
Yàggul, waaw.
Dajee nañ ak président de la république.
Def ko ñaanal ko.
Ñaanal ko Yàlla, waxtaan ak moom, président joxe ay naal, wax ay dige yum nar a def ci daara yi.
Comme ni ñu koy defee fu ne rek.
Comme ni mu koy defee fu ne rek. Ousmane Sonko aussi tamit, ñi nga xam ne ñooy association des doomu daara, bu ñu defee benn say pour taxaw jàkkaarloo ak seen leader, fas yéene ne dañ koy jàppale. Ñoom loolu tamit seen choix la, parce que ñoom dañuy politique. Man nag sama baay moom waxoon ne ma politique am politique yi, man du ma fo, du ma dimbali kuy fo. Politique gu ma, politique gu laa nu man je suis apolitique.
Waaye loolu est-ce que dañ ko.
Am naa droit nag def sama jàngat, am naa droit wax sama xalaat ci réew mi.
Ci réew mi.
Mais du ma jëlal kenn position, du ma wax kenn ne ko Yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko. Su fekkee nag liñ def noonu jàpp nañ ne lu gën la, seen choix la. Su fekkee lañ fa ñaan Yàlla ne président Macky Sall Yàlla na daanu, président Ousmane Sonko kii ko remplacer ko.
Waaw.
Bu fekkee ñaan goo gën na ci Sénégal, Yàlla na ko Sénégal, Yàlla na ko Yàlla def. Bu dee gënut, Yàlla bu ko Yàlla def.
Waaye fi ñu defee seen ñaan gi dafa mel ni mooy moment bi gën a baax, ndax Ousmane Sonko keroog bi ñu ko jàppee yanu ko malmené ko dugal ko ci auto police bi.
Loolu nag dafa am lu ma ci bëgg a leeral.
Waaw.
Loo xam ne nit ñi mën nañ ci bañ a d'accord ak man.
Waaw.
Mais maa ci jël nag suma engagement la, man sama xalaatu bopp la.
Waaw.
Mooy diggante opposition bi ak nguur gi. Man dafa am lu ma ci lëndëm.
Ah.
Barke alxuraanu karim, dafa am lu ma ci lëndëm te damaa bëgg nit ñi dem xooli ko.
Waaw.
Leerul ci samay bët de.
Ah.
Te su ma ko waxee nag nit ñi mën nañoo dem gëstu ji ko.
Waaw.
Journaliste investigation lañu, investigateurs yi.
Waaw.
Nañ dem defi investigation yooyu xool.
Diggante nguur gi ak opposition
Waaye dañoo lëndëm. Man maa seetaan man waaw, am na lu xew, am na lu xew, man maa la ko wax.
Da nga jàpp ni am na lu ñuy séq ci Léegi Opposition bi ku ci mel ni Ousmane Sonko.
Wallaay am na lu xew. Am na lu xew, am na lu xew de. Am na lu xew de, man maa seetaan man.
Waaw.
Président Ousmane Sonko génn këram.
Waaw.
Ñu teg ko ci yoon di ko yóbbu.
Waaw.
Yoon bi no nooy loolu, Lamine yaa ngoon ca convoi ba.
Waaw.
Ñu jékki-jékki benn oto dugg ci biir convoi bi. Oto boobu ku ko jox ndigal, fu mu jëlee ndigal, fu mu jotee ordre. Ñu taxaw wax wax bëlëfee. Xam nga keroog ñaari koor a fa daje woon. Te koor yi bokkuñ lu ñuy wax. Mooy BIP ak GIGN. Bokkuñ woon lu ñu doon communiqué de. Bokkuñ sax ay ordre yu ñuy jot.
Waaw.
Boo xoolee jaxasoo bi ak yéex-yéex bi amoon foofu.
Waaw.
Loolu la.
Laa ilaha.
Bi loolu amee ñu dem.
Bi ñuy wàññeeku, Ousmane Sonko wax na ni moo commandant, sama oto laa ñëwee woon te sama oto laa ñibbeewaat. Te boobu arrestation bi amagul. Ousmane Sonko wax na loolu.
Waaw.
Avant ñu koy jàpp di toj oto yooyu. Maa seetaan ci live maître Ciré Clédor Ly.
Waaw.
Mu ne ñi ngi arrêté Ousmane Sonko, ñi ngi toj otom, te boobu tojaguñu otom. Lu tax mu xam ne dañuy toj oto bi?
Laa ilaha illa.
Loolu mooy ñaar. Ñetteel bi, man sëñ Modou Kéemaan. Sëñ Modou Gaynde borom Kéemaan lañ may woowee.
Waaw.
Toftal nañ sama turlum deenee ak gaynde.
Waaw.
Soo ma doon joxoñ ba micro bii ma téye nii tey, soo ma ko doon def nii rek faaw ma xef.
Waaw.
Parce que daf maa bett.
Waaw.
Waaw, léegi lu tax bi ñu toj vitre bi, président Ousmane Sonko rafut xefut? Xanaa da koo yëgoon?
Bett ko. Laa ilaha illallah.
Nañ ñu wax lu xew.
Sëñ bi, def nga analyse boo xam
Nañ ñu wax lu xew. Loolu mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy.
Mooy kon gis nga ni.
Maître Ciré Clédor Ly.
Waaw.
Doom ji. Kilifa la ci GIGN wala BIP.
Hein?
Mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy, juróomeel bi mooy.
Waaw.
Wax nañu ne am na ay nervi yu nekk ci kanam pour bëgg a attaquer Ousmane Sonko. Lan lañ ciy protéger ba dugal ko suñu oto yóbbu? Am na kuy seetaan dana ne non non non, sëñ Mor, bul wax loolu parce que état bi moo war a yor sécurité Ousmane Sonko. D'accord naa.
Waaw.
D'accord naa de, état bi moo war a yor sécurité Ousmane Sonko de.
Waaw.
Waaye lan moo tax état bi mënul xàll nervi yooyu, xàll leen?
Waaw.
Ousmane Sonko jàll ak otoom? Bu doon Macky Sall nga xam. Man
La ilaha illallah.
Man président Ousmane Sonko, lu tax ñu war koo wàcc?
Complot am na foofu.
Non, dafa lëndëm, leerut. Moo tax man je suis apolitique ba àdduna bi tukki, duma politique.
La
Parce que gars yi dañoo lëndëm, ñoomu neen la.
Sëñ bi, ñu bëri nee nañ loolu dafay yàqal Ousmane Sonko, daf koy tojal.
Lan moo koy tojal?
Mystique.
Lan moo koy
Niñ ko ñoqee ci otom, dugal ko ci oto police bi. Daf koy tojal ci mystique.
Nañu bàyyi loolu.
Kon mënu koo tojal.
Nañu bàyyi loolu, loolu dara. Loolu dara. Ñaata yoon nga gis ñuy fubal, bii mënta am ci camp yi, ñu bàyyi ba hors-jeu am wala ba coup franc am, jour bi jël bal bi dugal ko ci camp yi, ñu ne camp, ñu ne xon bi toj na, te dañuy continuer di fubal ba kii te bal du dugg ci camp yi, te pourtant dañ naan xon bi toj na.
Loolu ay wax la rek yu sénégalais gëm.
Non, loolu moom xam nga sénégalais yi.
Waaw.
Ñu si bari dañoo mel ni man. Ci internet bi la ñuy jëlee information, te information waroo ko jëlee ci internet bi kese. Da nga war a am ay source.
Da ngay gëstu ji.
Da ngay gëstu, war a am ay source, am ay ñooy jokkool, ñu lay tegal lu leer.
Waaw.
Mais bul sukkandiku ci ay yii nii rek, ay site bi bind na li, site bind naa. Man information su ma ko jotee dama naan ku ko wax, ban site ko bind, fan la jógee, damay gëstu ji source bi.
Waaw.
Bala ma cee wax.
Ndeysaan.
Waaw, mais ni ñuy wax yooyu xamuñ li ñuy wax dara.
Waaye keneen koo xamante ni am na lu mu wax, muy ki nga xamante ni moom mooy Peex, Abdoulaye Mbaye Peex. Keroog ca Kazu Rajab ba am na ku fa tudd turu Ousmane Sonko ca Touba, mu ni bu leen fi tudd turu kooku. Lu ci ginnaaw, buñ delloo ci ginnaaw, kii di ki nekkoon RTS tam daan def émission lamb yi, Xaadim Samb, newoon na Macky Sall duñ jox réew mi kuy dàmp lu guddi.
Xam nga nit moom bu fekkee dafay wax te li muy wax ci intérêt boppam rek la fa teg, la ko teg.
Comme mag ñi.
Déglu rek ma wax la.
Waaw.
Booy wax. Booy wax.
Waaw.
Ngir di ci séenu luñ lay wax, luñ lay jox, doo wax dëgg. Buñ la booy wax ngir di ci seenu sa intérêt bopp, doo wax dëgg. Booy wax ngir di màggal sa famille, doo wax dëgg. Say wax konte wut, atti wut ci lislaam. Man am naa fi ay fan ci réew mi fii.
Waaw.
Ay nawet yu bari fekk na ma fi. Comme ñun nuñ koy saam saam di waxee ay nawet. Am na ay nawet yu ma fekk nag.
Waaw.
Am na ci kenn koo tudd koo xam ne ci ron président Ablaye Wade la nekkoon. Di acharné wu ci ron président Macky Sall mi.
Waaw.
Naan man Ablaye Wade kese laa xam, Ablaye Wade nangam nangam moo ma sagal, moo ma def lii. Bi fi Ablaye Wade jógee mu versé wu ci Macky Sall. Amuñu rasu. Loolu kenn la. Ñaareel bi mooy am na ci keneen koo tudd koo xam ne.
Waaw.
Toog na ci président Macky Sall di ko président Macky Sall di wax mu koy jottali. Mu wax lu mu wax loo xam ne président Macky Sall waxut ko.
Waaw.
Président Macky Sall ne ko waxuma la loolu de, yaa ngi yokku de.
Waaw.
Publiquement.
Waaw.
Publiquement.
La ilaha.
Xam nga Macky Sall dafa am fulla.
Waaw.
Am fayda. Kenn du ko wax loolu loo waxut, lu mu waxut.
Waaw.
Kenn du ko jottali loolu loo xam ne waxut ko moom. Comprendre nga?
Waaw.
Su ko defee dafa am ñoo xam ne jaruñu ci di ci taxaw. Parce que man, su fekkee damay galaxndiku pour su ma waxee dara am ci xaalis, wala bu fekkee damay ut ay mbir di ko galaxndikoo pour su ma waxee kii pour am dara. Parce que ku nanguwut a liggéey nag faaw nga mel noonu. Nangoo liggéey yow, nangoo xëy, nangoo gont, doo kaatibun, doo bind kat, amoo xam-xam. Ci li nga ko teg rek mooy diw nee na diw yaa baax. sa maam Nangam yaakaar sa làmmiñ bi.
Yaakaar sa làmmiñ bi.
Kuy wax doo làmmiñ nag boo noppee rafle.
Waaw.
Léegi Lamine.
Waaw.
Ma fàttali numéro yi ci suuf. Ku ci woote appel normal doo ma jot. Sama xale yi ngay jot. Ñoom dinañ la indiquer ne la man WhatsApp laay recevoir.
Waaw.
WhatsApp laay recevoir.
Ku soxla, ku ma soxla bëgg jëflante ak man, bul inciter di woote di woote WhatsApp. Soo ma wooyee benn yoon jëluma, xamal ne damaa jàpp, bàyyil ma message vocal. Soo ma bàyyilee message vocal, dinaa ko lire. Képp koo xam ne yaa ngi jëflante ak man te jotagoo say garab wala gëj nga maa dégg, na nga ma baal te xam ne dama jàpp. Ñi nga xam ne jotaguñ seeni garab danañ ci jot, ñi ci jot te waxaguma leen niñ koy jëfandikoo, nañ ma relancer waat. Ku gëj a lire sama statut, xamal ne amatuma sa numéro. Parce que dama changé woon téléphone, amatuma woon ay contact yu bari.
Tey sama Saalum Saalum bi lii la leen indil ci xam-xam. Gis ngeen waxtaan bi, à chaque fois nii lay demee, ah, ndax waxtaan ak moom du doon lu jafe, ndax xam-xam bi nga xamante ni borom bi defal na ko, waaye tamit pédagogie bi nga xamante mi ngi koy waxee waxtaanee saa su ne. Émission bi dama yaakaar ni neex na, waaye temps bi moo ñu ko dul may. Fii la ñuy tënk émission bi ba beneen yoon. Sëriñ bi, lan ngay tàggatoo?
Waa, xam nga, man daal li may tàggatoo mooy tàggatoo bu dul tàggatoo la sax. Mooy na nit ñi xippi seen bët yi te xool. Am na nag benn booy bu ko challenge. Nit ñi def ko ay reetaan, te du reetaan de, baatin la wax. Boo déggee mi ngi naan doo xool.
Doo xool.
Xanaa doo xippi. Allahu akbar. Loolu baatin la. Waaw, parce que doomu aadama bu fekkee da nga judd nekk jullit, nga ñëw fekk say waajur nekk jullit, waroo nangoo nekk jaayil nag, da ngaa war a hippi.
Di xool.
Di xool.
Waaw.
Ba pare ku la wax nga ne ko yow lan la. Mais su fekkee hippi woo xooloo, bu la nit waxee doo ko mën a wax yow lan la.
Da ngay tëllëx tëllëx.
Da ngay tëllëx tëllëx rek di dem. Nit waroo nangoo nekk jaay, da ngaa war di utiliser sa xam-xam bii. Su fekkee ne ni yow Yàlla dogal na ni bi nga juddoo say waajur taluñ la woon jàngi woo Alxuraan. Boo demee Alxuraan foo toll mën nga ko jàng.
Waaw.
Bo mën ngaa dem ba toll benn âge bi dem jàngi ko, jël sa initiative ba dem jàngi Alxuraan. Su dee Alxuraan neexul, demal nga jàngi tubaab wala nga dem jàngi leneen. Mais maa bañ nit koo xam ne un alphabet la, xamul dara. Lu ñëw yóbbaale ko. Gis nga ñu baree baree bari, man gis naa leen fii ci réew mi, ñu wax rek ma xeeb leen. Xam ne ci ay pexe rek lañ ne. Ñi ñuy tuddee ñenn ñi ngi xam ne dañ leen di tuddee samay morom naan ay sëriñ lañ.
Waaw.
Ngeen baal ma de, téléphone yi la rek.
Waaw.
Ah, comprendre nga. Am na suma ay morom yi sëriñ ñu ñuy tuddee naan ay sëriñ diw, sëriñ diw. Ci ay pexe rek lañ ne.
Dëgg la.
Barke Alxuraan karim, ci ay pexe rek lañ ne. Bu ñu waxee rek nga xam ne ñi amuñ xam-xam. Parce que wax ju suufee la ñuy wax. Ay waxi calcul la ñuy teg. Lu tax lii boo boolee lii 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 moo tax ay 2 plus 2 égale Waaye loolu xam-xam la.
4.
Adduna bi yëpp xam nañ ne 2 plus 2 égale 4 la.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Adduna bi yëpp xam nañ loolu. Li ñuy xaar ci yow du loolu. Kon nit ñi nañu yeewu, xàmmee, ràññee. Xam ñi mën ak ñi munut, xam ñi ñuy jox seen xaalis ak ñuñ ko dul jox. Jaam Yàlla bu xeebu bii, sëñ Modou Kéemaan. Soo su ma bu ngeen taalee seen écran gis ma ma toog nii rek, kenn du ma jaawaleeg général Moussa Fall man. Kenn du ma jaawaleeg Bassirou Guèye.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ne man la sëñ Modou Kéemaan.
Waaw.
Kenn du, parce que sëñ Modou Kéemaan lan la, ñëpp xam nañ ne sëriñ la.
Waaw.
Soxlawut may toog fii naan leen woo leen ma, damay def lii, damay def laa. Ku ma Yàlla booleeg ñu jëflante ma ak yow, bu ñu jëflante incha Allahu rabbi, dafa man dafa xaraam ci man Lamine may seqe ku dul am résultat.
Allahu akbar.
Billaahi wallaahi wa taalaay, dafa xaraam ci man may jëflante ak nit ñaari fan ñett ma woo la ne la naka soxla bi, nga naan ma déedéet. Dafa xaraam ci man léegi sax may teg ay audio, mais dama daan teg ay audio ngay dégg.
Waaw.
Jëflante naa ak nit 2 fan mu jot ay nationalité am. Ci réew mu mag moo xam ne ni jafe naa amee nationalité.
Waaw.
Jëflante naa ak nit ci côté bu nekk, ci côté visa.
Mu am résultat.
Mu am résultat.
Waaw.
Jëflante naa ni ci doom, juróom-ñaari turandoo laa am. Te ñëpp amul ci kenn koo xam ne ci suma famille laa ko amee. Ñi si baree baree bare ñi ma ci am ñëpp maa leen traité, faj leen ba ñu wér, ñu jël seen doom tuddee ma ko. Kon nit ñi dañoo war a yeewu. Am na ci yoo xam ne ñoom seeni responsabilité la.
Waaw.
Lii lañ fi indiwoon ci luñ fi waxtaanee. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Noonu jërë ngeen jëf.